Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, nu bokk sant borom bi subhaanahu wa taala. Seer namul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu bokk ñu jégal ñu ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci li ñu tudde iñaan, muy jàngoro joo xam ne jàngoro gu daj àdduna la, te mu jiitu woon nag sunu juddu ñun doomu aadama yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon: dabba ilaykum daa'ul umam qablakum albagdaau wal xasad. Nee na jàngoro nga ñooñ doo xam ne lu jiitu ñuy gën a jamono la ko suñ boroom wàcce woon, maanaam la amoon laata muy ñëw ci àdduna, muy mbañeel ak iñaan. Buñ xoolee bàkkaar bi njëkk a mooy borom bi subhaanahu wa taala ci kaw asamaan, bàkkaar la boo xam ne iñaan ma nga ca biir, muy Iblis laanatullahi aley. Koroog bi suñu borom bindee aadama ne sujjóot leen yéen malaayka yi aadama, Iblis ñaar da koo jàpp, rëy da koo jàpp, iñaan jàpp ko. Moo waraloon mu lànk bañ a sujjóot ba ni suñ boroom féeloog làmmiñam mun a xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin, yaa ngi ma bind ci sawara man Iblis, bind aadama ci ban. Suñ boroom xamal ko nag alkoom jooju ba ila yawmina hada. Muy bàkkaar boo xam ne iñaan da caa nekk. Kon mooy bàkkaar, bokk na ci bàkkaar yi gën a moy, yi njëkk a moy suñu boroom ci kaw asamaan. Beneen bàkkaar bi ci des muy bàkkaar bi njëkk a moy suñu boroom ci kaw suuf, ba tey bàkkaaru iñaan, muy diggante Qaabil ak Haabil. Qaabil ak Haabil, xam ngeen ne Aadama alayhi wasalaam ak sayyidatu Hawa, Yàlla bi mu leen boolee ñoom ñaar ñuy sëy, Hawa ëmb na 20 ëmb, 20 ëmb la ëmb. 20 ëmbam yooyu mu ëmb, 20 yépp ay seex la, muy 20 ëmb ak benn, 20 yépp ay seex la. Benn ëmb bi moo ñëw doon benn doom, indi ab yonant, muy yonant Yàlla Siisa. Bi nga xamee nag seexam yooyu muy Yàlla dogal na Yàlla di jàllaw la seex yi, maanaam bu ñaari seex ganee jamono, mu jël bu góoru kee, jël bu jigéenu kee jox kee, jël bu jigéenu kee jox kee. Nga xam ne kenn ku ci nekk doo mën a takk sab seex, day jàllaloo seex yi, kenn ku nekk jël benn seex. Loolu nag diggante Qaabil ak Haabil, Qaabil ab seexam dafa rafetoon lool, Haabil ab seexam dafa ñaaw. Xaabil nag mi nga xam ne moo war a takk seexub Haabil, ne moom du takk seexub Haabil, seexam bii mu seexandoo moom lay takk. Su borom na ko déedéet, seexub Haabil bee ngay takk. Yàlla dogal mu bañ, iñaan jàpp ko ci. Su borom dogal moom Qaabil ak Haabil ne ci àll bi di sàmm. Bi nekkee ci àll bi di sàmm, Haabil ne ci suuf, Qaabil ne ci kaw. Xaabil bi nekkee ci kaw gis Haabil sëgg, mu yëkkati benn doj bàyyi mu wat ca jëmmi boppam ja, mu daal di faatu. Korek bi mu faatoo mu daal di tiit. Bi mu tiitee nag xamul nu muy def. Fa baada allahu ghurabayni, Yàlla yónni ñaari baaxoñ ñuy xeex ba benn baaxoñ ba rey moroom ja, jël ay tànkam wàqi gas ka suul wan gannaaw Qaabil. Qaabil ne kii Yàllaa ko yónni, mu bëgg ma def luy sama seex bi. Koroog la jël la gas am pax suul maanaam Haabil moomu. Foofee la suul néew njëkk a tàmbalee. Bu fekkoon ne suñu borom yónniwul woon baaxuñ boobu, Qaabil dana jaaxle ba du xam ne muy def mbokkam bi. Waaye Yàlla ci ak xereñam ak jàngaleem mu xam ne kon doomu aadama dañ ko war a suturaal buy dund, waru ko suturaal bu faatoo. Kon faaw mu jàngale nit ki bu faatoo nu koy def. Bi nga xamee loolu am na nag, iñaan moo ko waral. Bokk yi, bàkkaaru iñaan baaxul. Iñaan moo waral mu def loolu. Fii ñu toll nii ba àdduna tukki, ku rey nit am na ca bàkkaar. Ku rey nit laa wax ba jamono ñuy toll, Xaabil moom am na ca bàkkaar, ndax mooy ku njëkk a génne science ñu rey doomu aadama ci kaw suuf. Te lu ko waral soxor ak iñaan. Kon nag lam ca mujj mooy rëccu àdduna ak alaaxira. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala Doyal ci nag, doyal ci ne ba àddunay tukki, ku jëf-jëf ju mel ne jii mu jëfoon, su boobaa moom dana ci am bàkkaar, ndax mooy ki njëkk a indi sunna nu nu reye doomu aadama ci kaw suuf. Moo waral yonent bi sax saam nee na bu kenn rey bakkan, bakkanu doomu aadama nit waru koo rey. Xam nga lu ko waral? Doomu aadama ci boppam dañ koy sàmmal ñett ba ñeent. Dañ koy sàmmal bakkanam, sàmmal ko alalam, dégg nga, sàmmal ko deretam. Innama amwalukum wa dimaaukum wa araadukum. Der ab deram sax dañ ko koy sàmmal ba bañ cee teg lu ñaaw loo xam ne dana war ci àdduna bi mu am ci gàcce. Nit ñi nag léegi defatul loolu. Ku jekk sa alalu morom yóbbu, ku leb doo fay. Nit it mën na koo soxore, bett ko, rey ko. Waaye nag la gën a garaaw ci jamono ji mooy jàpp as gor di ko xas wala ngay teg ci deram lu ñaaw loo xam ne dara du ci dëgg, bañeel la ak iñaan. Doomu aadama mu ngi koy sàmmal loolu. Moo waral yonent bi salaa salaam mi ngi moytandikuloo iñaan. Iñaan googu nag, moytandikuloo gi ñu koy moytandikuloo, nee na ni maa ngi leen di dénk di leen tere ngeen génn ci seen jëmm soxor ak iñaan. Ni sawara di lekk am matt, noonu la iñaan di lekk jëf ju baax. Ni sawara di lekk am matt, noonu la iñaan di lekk jëf ju baax. Moo war a Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul, bu demee ci Masaalikul Jinaan, bim ñu koy tekkil lan moo di iñaan, benn bi ci jiitu mooy Yàlla defal nit ki xéewal, hubbu zawaalu ni'matin an muhtadi, fekk ku jub tegu ci yoon, su borom may ko lu dul jeex, nga soxore ko ngir bëgg Yàlla nangu alal ja. Loolu soxor la, iñaan la. Moo tax mu ne fekk Yàlla jox nit alal, hubbu zawaalu ni'matin an muhtadi, moo xam lu mu mën a doon, xéewal rek la. Mu ne huwa musamma indahu bil asad li kawnihi fiha lahu salah wa yurtaja lahu bi al falah. Te nee na ki iñaan, saa yoo ko gisee ak fu mu ko fekk ak lu mu mën a doon, dara du ko bégloo lu dul torox, toroxu ki iñaan. Nit bu la iñaanee, sooy bég du bég, waaye boo toroxee wala Yàlla teg la natt wala musiba, mu kontaan bég. Nit ku iñaan noonu lay mel. Sooy bég du bég mukk, waaye fu la musiba dale wala nga torox wala metit wala feebar wala ñàkk, ab xolam day gën a sedd. Loolu nag jukko la loo xam ne jukko ju bon la. Bokk yi, buñ jàngee xisatu Yuusuf, diggante Yuusuf ak i doomi baayam, leneen la jàppoon ay doomi baayam, ban na woon baayam danoo bëgg ànd ak moom dem sàmmi. Martaba mi, maqaama mi Yuusufa am ca baayam ak nubuwa gi waaj a ñëw ci moom ca baayam xam ko, ñu iñaane ko, soxore ko ngir ni ko baay bi fonke. Ñu ne ko dañoo bëgg nga may ñu ñu ànd ak moom dem sàmmi. Bi mu demee ci àll bi, ñu dugal ko ci teen ba. Bokk yi, soxor mënut a weesu loolu. Ki nga bokkal baay, bokkal moom lépp, nga jël ko soxore ko ba sànni ko ci ab teen. Sànni ko ci teen ba ba noppi, am ñu fa am ndigg jaar fa di root, fexe ba génne ko, yóbbu ko dem jaay. Ay doomi baay dañoo war a bëggante. Ay doomi baay waruñoo soxorante, waruñoo iñaanante. Kenn ku ci nekk da ngaa war a jàpp sa morom na sa jëmmi bopp. Lu ngeen am ngeen bokk ko, ngeen di dimbalante. Waaye doomi baay yoo xam ne ñoo bokk benn gaño, du laalante. Koo ci tudd ci moromam, bu demee ëllëg nga wax ci moom lu ñaaw. Buñ ko doon rey, da nga koy romb nii naan ko ndokk wala ndokk sale. Ci ñu bokk benn baay bu leen jur, kenn ku yéene sa morom dara amut. Su boobaa nag ñu bokk, ñu wax ne dañoo bokk baay fa ne, waaye bokkuñu baay. Ca jamono jii doomi baay yu bare bare mënuñoo bokk sax génn kër dëkk. Génn kër dong mënuñoo ko bokk dëkk. Mënuñoo bokk dépense, mënuñoo bokk courant, mënuñoo bokk ndox. Kenn ku ci nekk soxore nga ci sa morom ngir defal ko dara. Ca ay doomi baay la ñu doon. Te ñoom ñëpp ñoo bokk baay bi, nga ne baay bi faatoo, ñoom ñëpp ñoom ñooy bokk doon. Te kenn ku ci nekk mu bugg suñ la joxoon paaka na la rey ko nga rey, ca da ngeen wax ne ay doomi baay ngeen. Bokk yi, sox iñaan baaxul, nan dindi iñaan ci suñu jëmm yii. Ca xam ne musiba mu am ci kër la koy indi bokk na ci ak iñaan. Am na ci loo xam ne tamit waajur yi dañ koy seetaan, wala day wax ne ku artuwut da nga àtte, ku artuwut da nga àtte. Ca bari na ñu ci kër gi wax kër yoo xam ne waajur yi gis nañ ko, xam nañ ko, ñàkk artoo ci ñoom, bis danañ dikk dana àtte. Ci njaboot gi lay doon, wala ci soxna yi lay doon, wala ci bokk yi lay doon. Kon iñaan baaxut, nan moytandiku soxor, Moytandiku iñaan, rawatina yéen doomi baay yi bokk benn baay, bokk benn askan. Fu waay toog wax sa morom lu ñaaw, bu nga ko seeree lu baax sax nga ne du dëgg, nga attan koo rey, attan koo def lu baax, yow yaa ko tane, mënoo koo dimbale. Muy xëy di wër dépasse, nga yor ñetti dépasse, ñeenti dépasse, waroo ko cee mën a dimbale. Am nga ñaari kër, ñetti kër, ñeenti kër, mu dem di loo ji. Ñaari kër yi, ñetti kër yi bokk yi, benn kër rek nga ci tëdd. Lal bi lu mu yàgg yàgg ak wet nga ci tëdd. Dépasse bi lu mu bari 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 bari, bo am nga bu tey moom amul bu am nga bu weer moom amul bu tey, dimbale ko ci. Waaye li ñu gën a man, dañuy bàyyi ba mu nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay coono, feebar dikk, ngeen bokk bàyyi bokk lépp, waroon a jënd ordonnance, jël en charge, defoo ko, mu faatu, nga dem jënd nag wa, jënd ceeb ba, naan maa ko war a dëjël. Ñu ci baree bare dëjël leen gën a mën dimbale ku wopp, dëjël leen gën a mën a dimbale sa doom, seen doomi bàyyi, dëjël leen gën a mën a teg sarax du farata du sunna. Lislaam santaane wu nag yéen ci rey ak ceeb biñ ci togg ak nuyoo leen ci ñàkk ak diine sant ñu ko. Diine li mu sant mooy bu ñu jógee ci armée na ñëpp ñibbi. Dañuy dajale ay million naan waa ji jar na ko nangam nangam, sarax su xumbu, mbooloo mu bari, millions yu bari taxul waaye taxe de. Wa awlina ya rabbana xusna alxitaam inda almamaati wa gadan yowma alqiyama. Kon nan bàyyi soxor, nan bàyyi iñaan, nañuy dimbalante ca Yàlla doomu tax. Bu ne ay bokk lan wala ay bokk sa daje ay nangam ak nangam, jël alal di du jeex ci biir bokk gi. Am na ñoo xam ne ñu ngi feebar, mënuñoo faju, am na ñoo xam ne amuñu fu ñu dëkk, am na ñoo xam ne amuñu lu lekk, am na ñoo xam ne amuñu lu mu sol, ñu di ko pasar pasare, di ko yàqale, dafa ñëw tëgg ca fekk nekkuñu ci dëgg. Wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Te lu bari na ci loo xam ne rek soxor ak iñaan moo koy waral ci jullit yi ñu di ko def. Bokk yi, Cheikh Ahmadou Bamba nee na iñaan baaxut te dana tax nit ki addunaam yàqu, ca balaa mën a dégg it musiba dal la. Moo waral nit ki ki mu war a iñaane mooy ki Yàlla jox xéewal ba noppi, mu jël xéewal ba di ko mayewaat Yàlla. Su borom jox la alal du jeex, au lieu nga tabaxee jàkka ki jumaa, fekk ñi amuñu nga leen di dimbale, ngay tabax fu ñuy fekke, di organiser ay football, di organiser ay baal, di organiser ay làmb, di man cee joxe ay millions, ca diine Yàlla ji mënoo cee jox ab 5000. Bu boobaa nag ñooñee sariya dagan na ñu iñaan leen, ñu soxora leen, iñaan leen ci li nga xam ne moom la leen Yàlla jox. Ndax la leen Yàlla jox, suñu borom dafa am fu mu wax nañ ko fa delloo, waaye delloowuñ ko fa, dañ koo delloo wàcc lu naqar Yàlla. Su boobaa nag ñooñu iñaane leen, lislaam doo koy dagal. Imaamul Ghazali nee na juróom yii bokk na ci li sabab iñaan. Mooy bi ci njëkk mooy noonoo. Noonoo baaxul. Aw xeet sax bu noonoo problème, warantuma la ñu bokk, warantuma la ñu dëkk, parce que ak noonoo mooy indi ak coxor. Ca bàyyi saa yu ak coxor amee, ki nga coxore attan nga ko rey. Ñaareel mooy bañante. Ay nit dañuy bëggante, soppante, wóolante ca Yàlla rekk tax bëggante. Yonent bi sax ne kenn ci seenu ngëm du mat yéen lu dul li nga bëgg sa bopp da nga koo bëgg sa moroom jullit. Jullit yi bari, kenn ku ci nekk yow képp yaay bëgg am am, sa moroomu jullit bañ a am. Bu dee waajur yi bari seenu njaboot képp, njabootu jaamat bañ a am. Li nga bëggal sa njaboot gi, bëggal ko mbokk njabootu jaam. Li nga bëggal sa jullit yi, bëggal sa bopp, bëggal ko jullit yi. Li ngay ñaan, ñaanal ko ñëpp. Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, bu ko neexoon bi muy ñaan mu ñaanal boppam ak njabootam. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara. Wara lépp ngi ci biir. Ak ñaan noonu lay mel. Waaye sama njaboot képp, loolu du jëm ni ak jullit. Kon bokk na ci mooy ak bañante. Ñaar yooyu nag mooy ñaar yi gën a daasa ci li indi ak iñaan. Beneen bi ci des mooy rëy rëylu ak ngand ngandlu. Mooy koo gis jàpp ne yaa ko gën. Adduna bii bala ngaa jàpp ne yaa gën kenn, fa xaala ba faatu ban tëgg ci koosu bàmmeel ba jébbal borom subhanahu wa taala. Wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu su fadli azim. Yàlla moom ngëneel, mooy seet koo neex mu jox. Waaye maa gën diw ngir ab juddu. Léegi-léegi nit juddoom dana tax mu xeeb doomu aadama. Man nangam laa sant, nangam laa bokk, danoo seexal saa maam, danoo seexal saa baay, danoo seexal saa nangam, tax nga xeeb doomu aadama wala nga jàpp ne yaa ko gën. Déedéet, doomu aadama du def loolu. Yàlla soxlawul loolu. Su borom nee na soxlawu ma jëmm yi, soxlawu ma melokaan yi, soxlawu ma yére yi, soxlawu ma alal ji, soxlawu ma dara. Xal bul salim rek laa soxla, xol bu sell. Kon bu kenn jàpp ne yaa gën sa morom. Inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën a ragal Yàlla.
Moo waral nit warta fëgg dënnam, warta fëgg dënnam de, déedéet. Laysa al fata man yaqul kaana abi, inna al fata man yaqul ha ana da. Sa bàyyi lu mu baax baax te baaxoo baaxoo, sa bàyyi lu mu jub jub te juboo baaxoo. Kenn ku ci nekk sa njubug baay taxul nga jub de, sa njubug maam taxul nga jub, sa njubug baj mag taxul nga jub, sa njub bopp mooy tax nga jub. Moo waral damu ak fëgg ak dënn ak askan woo mën a bokk ak noo ca mën a mel, da ngay fexe ba tegu ci yoon soog di damm. Mais bokk ci askan wi ba noppi ak askan woo mën a bokk teguwoo ci yoon ba noppi fëgg sa dënn, déedéet. La taqul asli wa fasli abada, innama aslu fata ma qad xasal, qad yasuudu almaru bi gayri abdin wa bi usli sabat irqaamu zaxal. Bokk yi, kon foofu lu mat a bàyyi xel. Imaam Ghazali nee na rëy rëylu ak ngand ngandalu dana bokk dana waral nit ki iñaan. Beneen bi ci des mooy ñaawu xubtu nafs, mooy bakkan bu tilim, bakkan bu tilim wala nay, yooyu yëpp bokk na ci. Moo waral suñ borom subhanahu wa taala bis bu la wërsëgalee melokaan wu baax wu sell, nañ ca góorgóorlu. Bokk Sëñ Tuubaa nee na iñaan juróomi mbir yii lay waral, lay taal. Bu doon moom giminti la ak matt la wala sawara la, dana tàkkal juróomi mbir yi. Bi ci jiitu mooy day yàq topp Yàlla. Nit ki jaamu, kii jaamu Yàlla ba noppi boo rek soxor, iñaanam googu day yàq jaamu Yàlla boobu. Ñaareel ba mooy nit ki soxor dana tax mu mag mu def ak mooy Yàlla, ndax soxore nit mooy tax nga rey ko wala nga xaañ ko wala nga def ko nangam. Muy ñaareel. Ñetteel ba mooy Sëñ Tuubaa nee na soxor, iñaan dana tax nit ki ba am coono ci àdduna ak i njàqare, ndax sa xol du dal, day firfiri rek. Koo gis jàpp ne yow kii dafa war a al, kii dafa war a def nangam ak nangam. Ñeenteel ba tamit mooy day waral ngumba xol ba doo bu ne nee Yàlla nee na nga ne ah, yonent bi nee na ah, sëriñ bi nee na ah. Loolu soxor da koy waral. Day dem ba gumbaar sa xol ba benn attab lislaam wala benn nit waxi nit ku baax doo ko mën a déglu, doo ko mën a dégg. Loolu soxor da koy waral. Sëñ Tuubaa del waxaa ne ee yéen jullit yi, ee yéen taalibe yi, bu leen bañante, da ngeen bëggante ci soppante. Ab jullit day bëgg mbokkum jullitam. Léegi nag nit bu nekk suñ yoon wii, léegi-léegi nga ne diw ñoom ñun ñaar ñoo bokk sëriñ, ka nga bokkut ak moom sëriñ bu dikkee sax doo ko faale. Mais yéen a bokk sëriñ, waaye sëriñ bi lislaam la. Li nga bokk ak kii sëriñ bi nga mu dëgg ci yow, war nga koo mën a bëgg keneen koo xam ne bokkul ab sëriñ. Da nga naan sama mbokkum daara la, sama mbokkum sëriñ nangam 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 na. Keneen bu ñëwee sax léeg-léeg bu lay nuyu sax doo ko faale. Ngir lan? Ngir jébbaluwul ci yow wala nanguwul ci yow. Déedéet, mbir bi du foofu. Ëllëg la Yàlla di xool, du foofu de. Gis nga murabbi yu ne ñi nga xam ne ñoo ne ci kanam di yare di ay sëriñ ak nangam nangam, kenn ku ci nekk la nga war a fexe mooy fexe ba defar sa jëmm ba ñi sa gannaaw mën a defaru. Fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaat wa tabaa'u sar fa sayalqawna ghayyan. Xalifa xalfu bokkuñu de. Xalifa mooy ki wutu baayam, teg tànkam fa baayam tegoon tànkam. Baayam moo daqoon dem ci jàkka ja, mooy jur ci jàkka ja. Baayam ku ma saan wopp moo lay faj, mooy faj nit ñi, dégg nga, mooy jënd ordonnance yi, mooy def nangam, mooy dimbale rek. Moom xalifa la. Waaye xalf mooy ki wutu baayam ba noppi sànq la baayam nekkoon, dara la ca doxul. Kon Sëñ Tuubaa nee na bu leen bañante, bu leen iñaanante, te lépp luy waral ak njub, yéen jullit ak taalibe yi, Sëñ Tuubaa nee na ngeen ca sax. Wa fi lasi yi ñu da taxaadu. Daal di waxaan ne bu leen xëccoo, adduna bi dara jël fee xëccoo. Maa moom lii rek, maa jënd lii rek, maa def nangam, maa doon, maa war a jiitoo, kii warut a jiitoo. Sëñ Tuubaa nee na bu leen xëccoo. Wala tanaasaxu fa inna dunya taalibuha laysa lahum sha'ya. Kenn mënut a sàkku àdduna ba am ngërëmal àdduna. Te loo am loo bari bari le loo naal, bu loola jeexee nga naanaat di kon. Sëñ Tuubaa nee na wa maa qada arabun illa ila arab, aajo ju faju geneen taxaw. Ku ma dajal, kenn mënut a dajal. Boo suufoon fii fu étage boo xam ne maanaam 10 étage la, buy paree nga wutaal nga bëggaat leneen. Wa maa qada arabun illa ila arab. Daal di wax Sëñ Tuubaa ne bëggante mooy gëm Yàlla gi Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf, waaye noonoo ak bañante ak iñaanante nee na mooy ak texee bi muy juróom doomu aadama bi. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa kun mu'isan lana min sharri hasadin wa sharri fan wa sharri aynin ya Allah, wa sharri sihrin wa sharri khalqi insi wa jinni wa zawati ya Allah. Tawil lana umrana, sahhil lana badana wa hab lana rushda wa tawfiq ya Allah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab. Wa ma dhalika lana bi'aziz. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin, amin.